Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un doon ay baat yoo xam ne boo ko déggee sa fit dem. Tey nag nakar ak tiis gu doy waar gu jéggi dayoo la ñu nemmeeku fii ci palaasu Cambérène. Ana lu fa xew? Li fa xew daal moo di sapeur pompier yi te dunoo ñëwoon doon sulli ab liir bu ndaw boo xam ne ab boy benn waay moo ko jëloon di ko suul. Gannaaw bi ko xale yi nekk ci place bi gisee ñu daw, ndax ñoom ñoo mujj artu sax ba nga xam ne ñii di sapeur pompier ak police ak waa dëkkuwaay bi daal di daw ngir xool lan moo mën a xew foofu noonu. Waaye li nga xam ne moom lañ fa fekk mu nekk lu jéggi dayo, lu daw yaram. Ab xale boo xam ne mi ngi doog a fett ci nen bi mu ganesee àdduna yàggul, moom la tey jii nii ab samba booy indi woon fii ci géeju Cambérène gi di ko fi suul. Lii nag war naa tax ñu taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi nag ñu ngi koy teg ci ñaari baaraam. Li taxaw seetlu bi mooy jamono ji lan moo xew Sénégal, lan moo xew Sénégal, ana lan moo daw, lan moo dal Sénégalais yi ba ñaawteef gu mel nit ku am fitu di ko def. Leneen li ci des nag moo di pa waajur yi ñu ngi leen di artu, di leen woo ngir ñu gën a bàyyi xel ci seen doom yi nga xam ne ñi ngi nekk ci géej gi, nga xam ne ñi ngi nekk ci mbedd mi te ay samba boy jug fas yéene def ay yëfu ñaawteef. Ñu ngi woote kenn ku ci nekk na nga am vigilance, kenn ku ci nekk na ngay bàyyi xel sa doom. Boo xëyee suba ba ngoon yoon gisoo ko, na nga bàyyi di ko wër, na nga jug di ko wër, ndax loolu moom mooy dëgg. Li nag benn la rek ci yi nga xam ne moom moo fi xew. Gannaaw ay bis ci ginnaaw nemmeeku nan fii kii di Xaasimu Ba daal di rey benn gérante multiservice fële ca Pikine. Lu ni mel it séntu nañ ko fii ci VDN 3 bi, ndax yàggul dara biñ jëm ci veillu Korité bi gis nañ ki nga xam ne moom moo di Omar Diop ni ko ay samba boy reyee fii ci àll bi. Taxaw jot na nag pour ñi nga xam ne ñoom ñooy way takk der yi gën a góorgóorlu, gën a mën a wàcc ci tëli bi ngir bu ko defee yenn ñaawteef yu mel nii doot fi am. Ndax kat jot na kat ñu daal di sang Sénégal, jot na kat ñu daal di xoolaat suñu taxawaay bépp jullit bu fi nekk ak bépp sénégalais.